Opinion comme chaque jeudi ak Bouba, tey lan nga ñu indil?
Waaw, bon, ben merci ah.
Ewa.
Non, sama papa daa màtt géejëm tey.
Non mais non, loolu Comme d'habitude, wax ju yàqu la.
Comme d'habitude. Wax ju yàq la, waaye màtt na.
Waaw, en fait waaw, maa ngi leen di.
Wuyu jël Augustin.
Waaw, en fait xam nga normalement damay kii, damay gént.
Sa West.
Damay siré comme.
Augustin nag duut na la ko nag.
Waaw, mais ah déglu.
Ngay wax de.
Ah, doo ma déglu.
Yàq na la melengaan de. Damay jàmb de. Yàq na la melengaan nag, dalaa gaaruwaale.
Waaye foo far yow?
Daf la tendance.
Yow foo far?
Te man sama xarit, man ci Augustin laa far, sama xarit la. Dama fay defi yeewu leen le 11. Kenn du ma yàqal.
Dañu bañ ko ñu dàq.
Voilà, kenn du ma di benn problème. Waaw, maître Augustin Senghor mu baax mi, Senghor su Senghor su kandee la waxal.
Waaw, non, c'est mais en fait c'est sérieux ah, ce que je dis, ce que je dis.
Yow doo dem.
Damay bëgg.
Booy wax ñu lay déglu quoi.
Waaw.
Ok.
Il a été très sérieux bu muy wax loolu.
Ok.
Donc en fait dama normalement damay gént. Ah Siré, waaw, damay gént des fois, mooy comme man maay réincarnation wu Siré, sama maam Siré.
Siré.
Ah, démb bon, j'ai pas pu bien dormir parce que nekk naa nit boo xam ne bëgguma ñu may wax loolu ma waxul wala def loolu ma deful. Ça m'empêche de dormir. Donc ku nelawul doo gént. Donc ma ne li tax loolu am, mais loolu laay def sujet. Donc damay dem, dama bëgg ñu dellu siwaat si li nga xam ne suñu mag, ah, mu nekk nit bu ñu respecté ci Sénégal, moom la wax jëmale ko ci man. Ñu déglu ko, après ma wax ci li ma ci war a wax.
Ndeysaan.
Ko li ñu dul rafetlu rek, parce que tamit dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn ëppalewu fi kenn. Ñun ay doomi Sénégal lañu. Yeewuñu wa rek nekk ci boppi football bi, dañu am jaar-jaar ba nekk ci boppi football bi. Ñun ñëpp am na feneen fu ñu mën jàpp ci suñu àdduna fu dul football bi. Dañuy laaj rek cër bi ñuy jox nit ñi ci jox ñu ko. Te lu ma dul rafet li tubaab bi wax stigmatisé nit ñi di ko def fii, parce que li ñu gis fii ci yenn plateau télé yi, ci yenn rajo yi, ñun ñëpp ku fi nekkul waajur, doom nga wala jëkkër nga wala jabar nga. Am na ci loo xam ne boo toogee si télé, wéeru si sa kii, ñu invité la, wala nga nekk borom télé bi wala rakk borom télé bi, nga foog ne war nga jël sa micro di wax lu neex si kaw nit. Defe naa loolu kenn du ko nangu. Donc te loolu laa bëggoon ñu dellu si. Toog nañ fi ba dégg nit di naan way diw amul wërsëg, dinañu fi saaga nit lu nekk, mais loolu bokk na ci saaga yi gën a ñaaw, parce que nit di ko wax dara loo xam da koy topp àddina fu mu dem sax, nit bu ko wóolu sax ne ko non non, kii bu ko jël parce que amul wërsëg. Dëkk bi nag nañu xam li ñuy wax, parce que tey fi nekk da nga am sa jaar-jaar, kenn yeewu rek nekk fi nga nekk. Dañu daan seen doole liggéey. Man si sama boppa fii laa juddoo biir Dakar, musuma wootee tur bu ma sant, musuñu ma xoolee ci responsabilité ñu ma jox si dëkk bi nga xam ne amee lu ma kenn, parce que ñëpp xam nañ ma fii. Su ma xam tam nit moom nit yi wax ñu ngi naan dafa yàlla dafa kii, mais sama indépendance d'abord lañ ma xam. Man bañkat laa, lu ma am maa ko amal sama bopp. Wéeru ma ko ci rakku chanteur wala ci jëkkëru chanteur wala ci doomu futur chanteur. Da koy wax mu leer, nit yi nañuy bàyyi di saaga nit ci télé, parce que fii saaga nit mën nañ la ko delloo.
Voilà, maître Augustin Senghor moo doon wax noonu.
Waaw, Pape Cheikh, ma ciy wax déjà di ci sant Yàlla, parce que damay participer ci benn émission bu tudd Jàkkaarloo, boo xam ni xam nga moom lu Yàlla def def na ko. Te bi Yàlla defee du tey, dafa yàgg. Donc ma dégg ko lu mu wax. Pour man stigmatisation bi muy wax, moom moo ma stigmatisé.
Ndeysaan.
Parce que il parle de choses yoo xam ne de ma famille, de chanteur, de way moo tax lii am. Dañuy sant Yàlla, mais beneen affaire bi moom mooy que dafa déformer li ma ko doon wax. C'est dafa nekk Waaw, parce que dafa nekk nit bu ma respecté.
Yow la wax.
Parce que man dañ ma yar ci am cër, jox nit cër. Lu ma teree wax la lu ma xalaat. Parce que kenn moomul kenn. D'autant plus que boo yoree loo xam ne c'est la chose publique, li nga xam ne 14 millions de Sénégalais ñoo ko moom. Ñun ñëpp am nañ part de responsabilité ci fédération sénégalaise de football. Santul, tuddul Augustin Senghor, tuddul Pape Cheikh Diallo, tuddul Gaston Mbengue, tuddul Boubacar Ndour. 14 millions de Sénégalais ñoo ko bokk.
Waykat moomu ko. D'accord.
Te Sénégalais yi, ils sont très déçus de Ni nga xam ni moo arrivé ci Coupe d'Afrique bi, arrivé ci Coupe d'Afrique bële passé ak beneen bi, muy ñetti yoo xam ne dem nañ ci lajj ci lajj boo xam ne neexul kenn. Te loolu il faut ñu situer part de responsabilité. Damay bamtuwaat ci li ma waxoon. Dama ne Voilà, dama ne parce que voilà.
Yow loo waxoon exactement? Parce que man maa ngi doon def Night show.
Voilà, parce que Augustin Senghor, maître Augustin Senghor, ah, une fois de plus ku ñu respecté, dafa ne dama ko ne amuloo wërsëg.
Voilà.
Man du ma génnoon ci biti bi fekk ku yalwaan ci biti sax ne ma may ma 100 francs, aw ma lu ma lekk. Su ma ko mënul jox 100 francs, du ma ko ne amoo wërsëg, parce que wërsëg Yàlla moo koy joxe, le bon Dieu. Man tuuti naa si wax waxi wërsëg, parce que aw ma considéré ma sama bopp ko am wërsëg, parce que bëri na lu ma bëgg def sama àddina wala lu ma bëgg am aw ma ko. Mais damay sant Yàlla. Donc mu ne man dama ko ne amuloo wërsëg, te man waxuma ko ni amuloo wërsëg. Dama ne ma bamtuwaat ko, soo demee si benn mbir muy wàllu campagne Coupe d'Afrique bi, nga dem ci benn yoon, dem si ñaari yoon, dem si ñetti yoon, ne serait-ce pour la chance que tu n'as pas eu pour réussir loolu, parce que chance da lay sourire des fois mu du moyu la, àddina moo ni demee. Da ngay bàyyi keneen mu tenter chance am.
D'accord.
Loolu ak amuloo wërsëg bokkul.
D'accord.
Man du ku ma respecté la te ku ma naw la. Donc bugguma mu may prêter wala ñu koy sol xel, mu may prêter ay propos yu ma deful.
D'accord.
Donc su fekkee ni li ma ko wax, lii laa la ko wax, leneen loo xam ne wax nañ la ko wala interpréter nga ko autrement. Sama mag la déjà, mag boo ko tooñee, ah, da nga koy baalu, bu la tooñee da nga koy baalu. Man ci loolu laa ciy wax. Di ko wax que ni nag le truc le plus important ci affaire bi moom mooy que dañu nekkoon ci benn cadre émission, parce que dama ko dégg mu ne émission bi, li ma ko wax dafa bëgg journaliste yi tas ko comme ni mu tasee ci émission bi. Émission boobu, macha Allah, ñu ngi siy sant Yàlla, nit yi dañ koy seetaan. Dama koy invité suba ci jàkkaarloo, ñu ñëw wax ci li nga xam ne moo concerné football sénégalais.
S'il veut.
Parce que mu ñëw toog ñu waxtaan si, parce que suñu mag la. Mais aussi les Sénégalais dañu am ay luñ ay attente, dafa am, dañu am déception bu mag. Te li ma ko wax, wax nañ ko fi lu ko raw fuuf fuuf, maa ngi koy dégg ci télé yeeg rajo yi. Mais comme fii lay mburu mi di xoyom xoyom.
Alaaji, da ngaa weex dunq nag de yow it.
Voilà. Waaw, mais non, weex donc, mais xam nga des fois man kenn du ma limité.
Waaw. Parce que yow ñi ngay defandool émission bi bëri, émission bi sax présenté wuloo ko.
Non, non, non.
Mais tout le temps am buuba indi buuba man lii ma jaaxal.
Non, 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 Mais man waxuma loolu.
Yow xanaa bayre bukki lañ la
Non, du affaire u bayre. Non, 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 Pape, xam nga des fois xam nga stigmatiser nit mooy lan? Nga bëgg ko yemloo fi nga bëgg mu yem.
Waaw.
Fii kenn gënu fi ñor kenn.
Kenn moomul kenn.
Kenn moomul kenn.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp dañuy xëy di daan suñu doole.
Wallaay, wallaay.
Voilà. Lépp lu ñu Yàlla, xam nga fan laa amee wërsëg?
Wallaay.
Xam nga wërsëg fan laa ko amee? Bi ma juddoo nekk doomu Ndey Soxna Mbuub ak Elimane Ndour.
Eh.
Voilà, donc incha Allah jox naa. Non, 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 c'est sérieux, je suis pas là, c'est très sérieux quoi, parce que il faut que benn instant ñuy waxante dëgg. Ku ñu respecté la. Man amuma benn prétention am pour heurter ko wala may heurter famille am wala kenn.
Pour quoi que ce soit. Voilà.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Voilà.
Léegi nag maa ngi koy invité suba jàkkaarloo, incha Allah, ñu waxtaan ci football bi ak idées yi, échanger dans le respect. Parce que ku ñu ko, encore une fois, grand, je vous respecte, ah, ak li ngay def ci Sénégal ak yëpp. Comme ni ma ko waxee woon, yéene bi nga amoon ci football bi rëy na. Malheureusement doxul. Nañu li ma wax moom mooy que ñu may chance keneen mu essayer.
Voilà, maître Augustin Senghor ku baax waaye yàlla na jàmmam yàgg. Vraiment man maa ngi lay gërëm, ah, maître Augustin Senghor.
Léegi nag, léegi ma rax si Voilà, incha Allah, yow suñu grand la.
Parce que ñun le 11 ñu ngi Gorée.
Ma rax si lenn si cadre li ñuy liggéey, mu nekk suñu profession. Ku nekk moom avocat la. Man je suis directeur des programmes de cette télé. Mais aussi je suis un producteur, dama am métier. Te sama métier, je pense que ku ma ci jugé, Bëriwul ñu ma ci gën a def li ma ciy def de en tout.
Tooñ la quoi.
Voilà, non, du compilation, dafa yàgg. Du tey. Ñii xam nañ li may wax.
Voilà.
Donc ci wàllu woowu, dafa am benn projet bu mu tudd I Love Sénégal.
I Love Sénégal,
Donc demain il y a une émission spéciale.
Après demain, samedi.
Après demain samedi, Excusez-moi, samedi à 19h.
Samedi.
Benn le premier single, morceau bi nga xam ne génnagul te moo lëmbe réew mi, muy lan?
Ratatati rek.
Waaw, ñëpp di ko way, di ko ñu koy sant Yàlla, muy wàll ci suñu liggéey.
Mais affaire bi nu muy demee samedi ci guddi?
Waaw, Samedi dafa am benn plateau spécial waxtaan bu mu présenté leen ki nga xam ne moo ko way ak fi ñu jaar. Donc c'est très intéressant. Mu bëggoon ñu xool ci benn extrait bu ndaw rek.
Ayca.
Ah, pour gars yi xool, ñu jox rendez-vous gars yi 19h.
We were selling music, we were hungry for something new. And I think we managed to actually take the local music to another level, blend it with something that came from outside, you know what I mean? And I think that, you know, that Way of blending the music and what you guys brought on the table gave something fresh to the music. And even today, when I listen to the top hit songs, I still think that we actually paved the way, you know what I mean?
Exactly.
So that's cool, man. That's cool. And 12 years later, we're here talking, and actually we still working on music. And for me, like I'm proud of that because it could have like stopped a year after, but we personally got close.
Samedi 19h30 ngeen gis waxtaan bi Bouba Seck ak Hakim pour wax ci compil boobu tudd I Love Sénégal.
Hakim.
Merci Bouba.
Merci.
Waaw.
Encore grand, voilà.
Voilà.
Ñu ngi lay invité suba.
Ndeysaan.
Vraiment di.
Ndeysaan, di jéggalu quoi.
Di jéggalu si mal interprétation de mes propos.
Voilà, mu ngoog. Merci Bouba, c'est toujours important. Adduna teranga neen la, réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am. Te xam ngeen ni ñun comme Télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi, seetu Sénégal, te ku ne xam na particularité Sénégal, bugguñu ay, bugguñu coow, bugguñu lu ñaaw. Ñun nag dañ cey raw ci bañ a dox ci lu ñaaw, moo tax duñ jiw, duñu sori ci yenn yi. Ñu ngi nuyu maître Augustin Senghor parce que Gorée bokk na ci dëkk yi ñuy njëkk a dem pour yeewu leen chez vous. D'ailleurs fa la ñuy commencer mercredi prochain le 11. Ñun dañuy fanaani le 10, le 10 plutôt, mardi. Gorée la ñuy fanaani, te xam nga nag Gorée suñu dëkk la.